Mois de octobre 5 wala lu ko wala du ko sori, octobre 5 wala 6 octobre 2021, daayira Muxaddamatul Xidma fas yéene taxawee liggéey bu am solo bu mu daan taxawee ci jumaa ji. Daayira bi nag nii la fas yéene doxale ab liggéeyam. Li ko dale benn fanu safar, dana tàmbali opération set setal yi nga xam ne moom la baaxoo def ci jumaa ji. Ci loolu dana bale jumaa ji ba mu set wecc ci ruq yépp, kaw ak suuf, diggante terrasse yi ak fépp, raxas ko ba mu set, defaraat lépp lu fi yàqu ci ay jumtukaay, muy pile yu yàqu, muy ventilateur yu yàqu, mbaa beneen matériel bu mu mën a doon te yàqu te ñu war koo defaraat. Yokkaat ay jumtukaay yi nga xam ne moom la daan jëfandikoo ci wàllu fegu, ndax xam ngeen ne ren màggal gi dafa tombe ak jamono joo xam ne dafa am lu xew ci àdduna bi te mooy Covid 19. Loolu moo tax li mu daan jëfandikoo ci wàllu fegu te mooy prévention, fas na ko yéenee yokk bu baax a baax a baax a baax. Loola bokk na ci pompe yi nga xam ne daana ko def. Xam ngeen ne baaxoo nañ di désinfecté jumaa ji ci ay ñaari fan yu nekk bu dara xewul nii. Ci jamono Covid bi daanañ ko def benn fan, waaye fi mu ne ñu ngi koy def par ñaari fan.
Ngir amal liggéey boobu nag, 500 nit lañu jël ngir ñu caytu biir jumaa ji ak li ko wër ak sax armeel yi.
Le 13 safar nag bu xasee ba jot, le 14 safar ci la ñuy tàmbali nag liggéeyu màggal gi. Bu boobaa dana am permanence su 500 personnes yoo xam ne dañuy nekk ci jumaa ji ak li ko wër ngir saytu ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci jumaa ji ñu war koo taxawee. 500 yooyu itam ni ñuy sàmmee jumaa ji ni la ñuy sàmmoo itam penc mi nga xam ne moo wër jumaa ji. Ci loolu nag liggéey bi day soxlawoo ay jumtukaay yu bari, xamees na ko. Bokk na ca comme niñ ko waxee léegi, ginnaaw dañoo bëgg ñëpp di raxasu, dana laaj ay defukaayu ndox yu bari. Bunt jumaa ji am na lu toll ci 27 bunt, 27 porte. Porte bu nekk fas nañu fa yéenee teg bërigo 200 litres boo xam ne dañ koy raxasoo. Danañu faggu itam ay réservoir yoo xam ne day mottali, day remplir ndox mi su jeexee, ak ay nit ñoo xam ne itam duy ko rek la ñuy liggéeyee. Kon layu raxasu moom yaakaar naa ne mën naa ñàkk am.
Baas ak plateau yi nga xam ne waa presse bi moom lañ daan def ci li wër jumaa ji, dinañ ko tuxal ci yeneen gox yi.
Ngir gën a yaatal penc mi ci tolluwaayu jamono, tax na baas yi nga xam ne dafa daan nekk ci penc mi dañ koy génne penc mi. Plateau yi nga xam ne itam suñu bokk journaliste yi ñoo ko daan def te mu daan am ay nit ñuy taxaw ci ginnaaw di seetaan ak yu mel noonu, yooyu dañ koy tuxal ci yeneen barab yoo xam ne du nekk ci mbedd mi tey ba mbooloo mi di ci mën di taxaw muy indi ab raj-raj loo. Foofu ñu ngi ciy profité di ñaan journaliste yi nga xam ne ñooy ñëw ci jumaa ji, ku ci egsi te bëgg a def reportage nga jaar ci bureau bi, ci cellule de communication bu jumaa ji, wax leen la nga bëgg, ñu defal la autorisation nga dem, kenn du la empêcher ci dara. Bu fekkente ne da nga yor drone itam, na nga ñëw ba ci ñoom, nga leer, nga wax ak ñoom, bu mënee jóg danañ la jox ndigal nga mën koo yëkkati. Ndax xam ngeen ni jamono jii ñu toll, jamono ji ñu toll xaw naa jafe, te drone bi itam ñu bari miinuñ ko. Bu ngeen fàttali ko, am na fi at moo xam ne benn drone bu fi jógoon boo xam ne indi woon na fi bousculade bu xaw a doy waar. Te loolu moo tax fu mbooloo yi daje bala ñu fay dawal drone, il faut ñu waxtaane ko, seet yan barab lañ koy mën a yëkkatee ak yan.